Masala nag tey jii xaw naa nu mu tuddati, xaw naa yaatu. Waaye oustaz Souleymane Diaw dafa am lu ñu fi bàyyi woon. Biñ si njëkk rek mooy soxna si nga xamante ni nee nañu dafa toog ak benn jigéen buy jàngale. Nee na jigéen bi neen ku fi mënta sangu farata rek yaa ngi def bàkkaar te da nga ko war a tuub. Nee na nag moom dañ ni ko woon booy sangu farata raxasul rek nga fas yéenee xubbeeku daal. Raxas awra bi mu wàcc ba say oom, nee na nga jàpp benn benn, boo noppee sotti ndox mi sa kaw nga dem sa yoon, am ngam kii. Nee na nag ñu ne loolu baaxul. Lan mooy sangu farata?
Jërëjëf Baye Assane, macha Allah, ñu nuyu wàlla suñu soppe bu baax muy Basin mi nga xam ni tabaarakallaahu moo tax ñu def nii tey. Mu defal ñu ko àddi yonent bi nekk ci Rufisque Tëngéej. Dafa naa Moodu rafet na. Tabaarakallaahu Basin, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Tëngéej yëpp, macha Allah. Mel na ni indi nga fu doy waar nag. Baye Assane, dañuy waxtaan nag, ñun ñoo fi de. Sérieusement dañuy waxtaan nag.
Ak ñuy seetaan.
Lii waral sangu set, yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko.
Lan la?
Déedéet, benn boo ci jàpp ban la?
Ah, boo amee sa, boo tëddee sa borom kër ba pare.
Boo tëddee sa borom kër. Baye Assane, boo ci jàpp?
Kuur gi si gën gi dong.
Kuur gi ci gën gi. Bambi, loo ci jàpp?
Boo indisposé ba pare.
Boo indisposé loo ci jàpp?
Nga nelaw gént tuur ma néew.
Très bien. Xam ngeen ko ñi yëpp xeetu sangu set ku mu dal da ngaa war a sangu ci set. Maanaam nga gént di sëy ak sa soxna, nga moo xam loo xam ni wa min manniyin xaarijin bi laddatin muxtaadatin fi nawmin aw yaqdatin. Loolu la borom Misbaaxu Saalik wax. Nee na génnuk man yu boo xam ni dañ koo xam ci mbég plaisir boo xam ni diggante jëkkër ak jabar la, damal sangu ji set. Mahibal xasafati fil farji, xam nga mooy lan? Baye Assane, bopp zàkkara bu dugg ci awra jigéen, man ni wu génn na ak ñàkk naa génn, da ngay sangu ji set.
Mu yëree rek génnaat.
Yër rek génnaat, da ngay sangu ji set, donte la dara tuuru ci. Moodu, mas nga xam
loolu? Yër génn donc.
Man foogoon naa ne doo sangu.
Gis nga, Moodu nee na foogoon na ne loolu ku mu dal doo sangu.
De yër génn.
Yër génn, maanaam bopp, ngeen baal maax, dañuy jàngale ci daara ji lañ ne. Bopp sàkkara bu dugg ci awra jigéen, donte la man yu génn ca, da ngay sangu ji set.
Taxaw fa, taxaw fa.
Taxawu fa waaye dugg na rek génn. Assane, taxawu fa waaye dugg na génn, da ngay sangu ji set.
Kon xanaa fóonanteeg raayante bi da ngay sangu ji set kon.
Déedéet, fóonanteeg raayante doo sangu ji set. Am na cause, yaa ma laaj rek.
Bu ci mën yu génne.
Wa kay, bu ci mën yu génnee da ngay sangu ji set. Waaye foofu am na ñaari fay faral di génn. Benn bi mi ngi tudd mas yu, benn bi ngi tudd wadd yu. Su boobaa da ngay raxas rek. Waaye loolu tax ñoo jóg, ñu ngi ñëw ci sangu set.
Demaatal sangu set bi.
Yaa ngi dégg? Beneen mooy xayd, mooy damm xayd, mooy règle mbërëk bi nga xam ne jigéen dañ koy gis. Boo ko gisee bu jeexee da ngay sangu ji set. Dammu nifaas, jigéen dafa am doom ba jékki-jékki deretu wasin bi dog, kooku waaw kay dafay dem sangu ji set. Koo xamante ni dafa génn àdduna dañ koy sang set. Kuy door dugg ci lislaam dañ koy set. Aw man aslama, loolu bari Misbaax wax.
Boo masturbé.
Léegi moom ni muy sangoo set.
Léegi nag Dinañ ci ñëw.
Ah.
Loolu question la, dinañ ci ñëw.
Boo noppee ni muy sangoo set moom.
Ok, xam nga Baye Assane, li ma bëgg rek nga defal ma ko te Yàlla rek tax.
Noppi.
Baye Assane, lu ñuy sangoo set?
Non, non, yow la ñuy
Non, maa bëgg rek nga wan ma li nga ci xam. Non, déet déet.
Naa ñëw.
Modou, lu ñuy sangoo set?
Xam nga, non, man li ma dégg. dama lay jox ñaari version.
Waaw, nan la ñuy Parce que ni may seetaan.
Waaw, dama lay jox ñaari
Borom kër yu bari mënuñoo sangu set. Modou, wax ma nan la ñuy sangoo set.
Waaw. Da ngay yéene.
Waaw.
Nga dugg, nga raxas sa loxo ñetti yoon. Nga raxas doole sa jumbax ba ci suuf, nga raxas ko ba mu set. Nga jàpp benn benn. Masa sa bopp ñetti yoon. Raxas sa pàll ndeyjoor ba mu jeex. Nga raxas sa pàll càmmoñ ba mu jeex.
Jërëjëf Modou. Bambi ñoo fan naa rek, ñaar góor ak jigéen rek laa jël. Bambi, ni ñuy sangoo set?
Waaw, da ngay raxas sa loxo ñetti yoon, nga yéene raxas sa jëmbax ak sa kanam, sa sacré ba ci sa oom. Charia foofu mu ngi lay wax ne la boo raxasee sa kanam, booy sangu set ba jàpp benn benn ba nga pare te sa loxo laalul sa kanam, charia may na la boo génnee nga dem julli te doo jàppaat, parce que jàppoon nga benn benn ba yéene. Nga jàpp benn benn, raxas sa loxo, sa bakkan nga sarax ndiku, masaar sa kanam, raxas sa loxo bu nekk benn yoon, masaar sa bopp bi. Dañ ne la boo bañee am métit bopp tam, booy masaar dem dikk na ndox mi génn, ndox bi duggaat ni carrément, puisque doo am métit bopp. Parce que parfois da ngay gis nee nañ ci sangu set di sëñ Oustaz daan wax, maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla yërëm, métit bopp yi bëri li koy indi mooy ñàkk sangu set ak booy masaar sa nopp tëx yeeg yii nii koy waral. Parce que boo masaaree ndox bi nii, da nga war a fëgg nii ba mu génn, mu bir leen sooba génn, nga xaajale sa yaram ndeyjoor, partie ndeyjoor ba ci sa suuf te doo laal sa sacré ba tey. Nga jëlaat partie càmmoñ bi, nasaale ko noonu, raxas say tànk pare. Fekk yéene nga.
Baye Assane, Li nga laaj yow, non, déet, déet, déet.
Maa mën
Xaaral yow, xaaral, attaguñ la di.
Dégg naa leen rek li ngeen wax.
Atta nañ ko.
Baasan, sangu set na ko gaa yi jàngi. Moodu, sangu set na ko gaa yi jàngi. Am na ñoo xam ne may nga leen seen doom bañ ne ci biir bañ takk sa doom te mënuñoo sangu set. Xale yu jigéen yu bare bare bare, Baasan, mënuñoo sangu set. Xale yu góor yu bare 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 mënuñoo sangu set. Wa in kuntum junuban fattaharu. Yàlla nee na su ngeen demee ba sangu janaaba war ci leen, Yàlla nee na laablu leen te mooy dem leen ngeen sangu ji set. Baasan, nekkul ni ko sangu ji set rek nu ko ndaw si waxee.
Ndaw si nee na.
Waaw.
Moom bu ñëwee.
Waaw.
Bu raxasoo ba pare.
Waaw.
Téye si awra bi.
Waaw.
Fas yéene sangu set.
Waaw.
Ba tàggu bépp sobee bu nekk ci moom.
Waaw.
Nee da koy raxas ba si óom yi.
Waaw.
Mu bàyyi daal di jàpp jàpp benn benn.
Waaw.
Bu noppee sotti si kaw mu lépp lépp tooy mu dem yoonam.
Mu dem, mu daal di dem yoonam.
Waaw, nekk fi naan wetuk ndijoor ak wetuk càmmooñ ak yooyu.
Waaw, mu ngoog nag.
Te nee dañ ne ko am nga jàpp yéene ko, yéene gi rek mu am solo, ndox mi laab nga fas yéene set. Nee loolu rek moo si am solo lañ ko wax.
Sangu set dañ koy jàng. Xëy na émission bi damay ragal temps bi du ñu ko may.
Non, ñëwal.
Waaw, ñëwal rek.
Bu ngeen bëggee tam ñu expliquer ko ñu xam ni ñuy sangu set.
Ñëwal, waaw.
Bismillah.
Premièrement, da ngay am ndox moo xam ne lam yataxayyar lawnuhu aw taamuhu aw raihatuhu.
Ndox mu laab.
Ndox mu laab te mën a laabale. Ndox mu set wicc. Boo nekkee ci biir douche bi yaa ngi nii, jublul penku nga xaw koo moy. Waaw, penku baa ngi xaw koo penk mooy tuuti rek. Yaa ngi dégg Baye Assane, bi nga jógee intention yéene fu ne nga ko mën a dugal. Intention yéene weesootul nga jël sa siwo ni maa ngi dem sangu ji set. Parce que yow daa am tax nga sangu ji. Bàkkaar nga def. Dégg maan bàkkaar nga def. Sobe génn na ci yow. Nga ni naa dem sangu ji. Ndax loolu Yàlla moo la ko wax. Nga dugg ci douche bi. Boo duggee ci douche bi li ngay njëkk a def, Baye Assane, mooy lu ñuy wax xobbeeku.
Waaw.
Moo wax nga ko. Mooy xobbeeku mooy li tàmbali sa ceinture jimbax. Ci sa kanam ak ci sa ginnaaw. Sa awra. Nañ ko wax te dee loolooy dëgg, loolooy jàngale.
Deeke fekkee bu ñu ko waxee dañuy deekee bul ko wax.
Sa awra fi nga xam ni sobe bi fa la génne. Dañu ni na nga ko raxas ba mu set wicc. Am na ñu ni la avant ngay dugg ci douche bi na fekk nga raxas say loxo ba mu set, lii raxas ko ba mu set wicc. Moodu, boo duggee nag ci biir douche bi xobbeekul comme ni ma la ko expliqué, kanam ak ginnaaw, diggante oom bi ak jimbax bi, li ko féete kanam, li ko féete ginnaaw, bam bi raxas ko ba mu set wicc. Soo paree muur nga def lu ñuy tuddee jàpp benn par benn.
Ne yow yéene woo si dara amul téye si affaire bi.
Yéene bi fii la.
Ah yow Wax ko.
Bi ngay xobbeeku. Waaw, ko yéene bi ci xobbeeku bi.
Mais wax
Moom laa wax man sànq.
Fi xobbeeku bi.
Waaw.
Fi ngay tàbbal sa yéene.
Yéene.
Daane
Xool lu mu mën a doon, nee naa la ba nga déparé jël sa siwo rek ni maa ngi sangu ji.
Ah waaw, kon Kon kay
Yéene bi fasu na. Am na ñu ni nag yéene bi fasee ko fii. Comme fii lañ ko waxee, yow fasee ko fii. Maanaam fasee yéene maa ngi xobbeeku.
Dañ koy téye ñun wax.
Maa ngi dindi sobe ci sama yaram.
ci sama Waaw.
Yaa ngi dégg baasan?
Mooy
Léegi sangu bi pour mu rapide ñu comprendre. Boo xasee xobbeeku ba pare, jàppal jàpp benn benn, raxasul ti ko jara goroxndiku soroxndiku sëlmu raxas nii nii comme jàpp-jàpp. Am na ñu ni la sax boo ñëwee rek ba ci nopp yi bàyyil tànk ya. Waaye yow pour nga bañ a am erreur, bañ a jaxasoo, jàppul comme ni nga xamee woon jàpp. Benn benn baax na, ngay dégg ñu naan la benn benn rek, mais day fekk mu tooy.
Mais jàpp normal aussi baax.
Jàpp normal.
Waaw, def ñetti loxo ñetti.
Bu la benn benn ja leeree ni tooyoo, defal ñaar ñaar. Defal l'essentiel na jàpp bi jaar yoon. Après bu fekkee siwo nga yor, dañu ne la sa loxo yi lii nii nii Assane jël ko nga dugal ko siwo bi génne ko. Gis nga fii, yaa ngi dégg Moodu, am ñu ni dee da ngay tàmbalee fii dem ba ci ginnaaw nii, yaa ngi gis nii fii nga tàmbalee dema dema dem ba ci ginnaaw nii nga feles. Day fekk sa kanam.
Dégradé bi génn.
Waaw, mu ngoog, day fekk sa kanam yow, sa bopp yow, day fekk ni sa bopp yow karaw gi da cee bari. Nga def nii, daal di def nii bam bi benn, defaat jëlaat dugal soxo génn ñaar, delloo si ba fii ñett, mu leer na ne karaw gi dugal nga ci ndox ba mu tooy. Boo paree Assane, diviser sa yaram. Ñu bari dañ ciy indi problème, mais diviser sa yaram nii deux parties. Soo ko amul utalal sa utal benn morceau bu set nga def lu ñuy wax séparation du corps. Maanaam waxin la, mais nga def nii, soo ko mënul nii moo gën. Su dee mi may gis nii, yaa ngi sa loxo bu ko tombee, yaa ngi ni mu tolloowee. Baax na. Soo mënul lii, utal rek benn morceau nga fexe morceau bi def nii nga téye nii. Loolu ci gàttal. Commencé waatal sa nopp, nopp bi no yaa ngi gis nopp bi nga xali dugal raxas ba mu set sa droite, nopp droite, nopp gauche, baat, mbagg droite, lépp nag del defee droite jëm gauche. Boo paree Moodu, jëlal ndox mi nga yéene sotti sa yaram mu wàcc.
Lii mooy sangu set.
Kon kay ndaw si am na njàpp,
Waaw, léegi dama am laaj, dama am
Mais doo raxasandoo
kon kay ndaw si am na
laaj, dama am ñaari laaj oustaz, dama am ñaari
nopp beeg loxo bi benn yoon.
ndaw si kay baax na kon
laaj, dama am ñaari laaj.
Waaw.
ni nga waxee nii moom ndaw si wax benn la.
Waaw.
Ah oustaz,
Waaw, dama am ñaari laaj. C'est oustaz,
Waaw.
Ndaw si kay am na
pour man
Waaw.
jàpp kon.
da ngaa difficile affaire bi. Gis nga oustaz, maa ngi nuyu oustaz Alioune Sall, c'est un vrai pédagogue.
Non, ndaw si kay ndaw si am na jàpp.
Yow pour yow damaa divisé affaire
Ndaw si kay macha Allah.
Waa xaar rek, waa du ko gën a difficile.
Non,
Non, pour man
mais ça
man li nga
affaire no xaar oustaz, xaar rek, baal ma ñëw, baal ma ñëw,
li ma lay Alioune Sall, c'est un grand
man
baal ma ñëw, baal ma ñëw,
pédagogue.
nobbee xaaj bee ànd
Ah.
baal ma ñëw rek, baal ma ñëw rek.
sax.
waaw, mooy
Waaw.
Man en fait damay laaj,
Ah
nii
man waxuma, mais
waaw.
Waaw.
dama dégg yeneen version yu gën a simplicité
door a ñëw.
Waa ga.
Waaw.
te ma dégg ko ci ay borom xam-xam.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Dama dégg ñaari version.
Waaw.
Benn bi, bon, dama koy brosser, dama koy wax rek brosser parce que Oustaz Alioune Sall dama dégg muy wax ci TikTok bi laa ko gis, mu ne
Loxo cofal
Maa ngi plateau.
bu nekkee da nga sangul janaba waxtu ma jot, waxtu julli bi jot fajar gi, nee na dawal nga julli. Waaw, dégg loolu la maa ko dégg mbokk ci TikTok bi.
Ak sobe si.
Waaw, beneen bi, oustaz Moustapha Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yokk leeram, bi ñu nekkee wal fay maanaam tontu bataaxal dañ ko laaj, mu ne boo yéenee maanaam raxas say loxo ñetti yoon, comme chasse dafa am, nee na sangul ba tooy.
Parce que yéen a
Mooy li ndaw si def.
Waaw, dafa naa nga loolu la wax, dama ko dégg, dama dégg mu wax ko.
Waaw, xaaral xaaral xaaral. Waaw.
Oustaz a bañ.
Beneen bi, ñu ne ci jamono yonent bi foofu na yaa may gindi mooy ndox mënoon na jafe, ñu ne saaba yi bu ñu mënoon sangu jar ba ñu ne def dañuy tëdd bërëngu ba nii ci suuf si, bërënguwaat ba nii, set nañu.
Waaw.
Pour man am na benn boo xam ne c'est comique, boo xam ne Papis Mbaye moom ma koy di wax souvent, mu ne dafa am benn part dafa toog ci conférence ci comme Thiès nii rek, ñëpp toog ci conférence, ñu ne ko da la ñuy sangoo set, mu ne boo ko defee ak sa soxna noo ko sangoo set nga, waaye boo ko defee ak sa soxna noo ko sangoo doo set.
Waaw.
Ah dëgg de.
Waaw, loolu leneen la.
Demal.
Loolu
Waaw, léegi dama bëgg a doon ci bésu Oustaz
Bàyyi waaw waaw,
beneen waaw, xam nga
Alioune Sall waaw.
noppil mu toj
Waaw,
beneen loolu beneen xeetu njàngale la.
nañ noppi.
Xam nga Oustaz Alioune Sall c'est un grand pédagogue comme ni nga ko waxee. Comme Oustaz Souleymane Diaw nu mu nekk un grand monsieur, un grand pédagogue.
pédagogue waaye
Grand tom.
Parce que man Waalo Waalo laa.
Grand tom.
Xam nga jàngale jàngale ji ci diine ji fii lañ ko fekk.
Ah Muudu ñam nga de. Rasulaay aca.
Ñoom dañoo yoroon téere yi uti xaalis dem marché di ko jëndi. Ñun yor téere yi uti xaalis dem marché di ko jëndi.
Rasulaay.
Gis nga bi ko Yàlla nattoo mu wax benn waxin ci côté tabaski. Ñëppay juum.
Moom Oustaz Alioune Sall ah daa juum.
Waaw, Oustaz Alioune Sall laa la wax de. Pourquoi pas? Heure dal na ko waaw ci àtte masala boo xam ne mbiru tabaski la.
Ah, yow da koy bindee
Non, tabaski la woon rek moo am nu mu ci waxee mais sama xarit la.
non, xam naa noonu ñëwal xam-xam la déedéet.
Jàmbaar damay bañ nga jaxase ma ak moom yow.
Waaw, ak Muudu daa dem wuti am ponkal mu xam ne ponkal moom tuur na fi.
Waaw, loolu dafay am ci na mu déggee moom xoola uyu ma na mu déggee moom nit ñi dañ caa polémique def ci seen xalaatu bopp te pourtant waaw ci jàngale waaw ci affaire tabaski benn xar ba boo ko takkee reyee ci kër ñeneen ñi amul droit amuñu droit rey xarum tabaski.
Waaw, mooy ci kii bi sangu set bi, ah tabaski bi noonu, ah sangu set bi, waaw, ok, waaw, baax na, waaw, baax na, beneen détail, waaw,
Loolu beneen détail la. Pourtant loolu jàngat la ci bi mu ko defee am na ñeneen ñu ko gisee nen. Loolu moo la wax ni diine ku ci nekk ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana doon nandite moo am solo. Yàlla loolu la ci bëgg nga message am nga jàllale ko mu gaaw. Nit ñu comprendre. Sangu set dafa am lu ci loo xam ni moo ci gën a am solo. Xam nga mooy lan? Al fawru wa dalku wal xumum an niyatu wal fawru wa dalku wal xumum yéene gaaw ragg matale yaram bi. Lii rek ay sangu set.
Ah kon kay oustaz, kon kay man na ne
Mais ndaw si ñëw kon ndaw si ñëw am nga ndaw si ñëw
Déglu déglu déedéet.
waaw.
Dañu bëgg ci yéene bi.
dégg gu ma fi loo xamante ni tax na mënut a sangu farata ndaw si ma la indil dégg gu ma fi loo xamante ni tax na moom sangu farataam baaxut.
Waaw. Déedéet, moom li mu wax.
Et puis léegi oustaz bàyyi siwo aussi, jëlal chasse yi en compte, jëlal chasse yi en compte, bàyyi siwo yi,
Dama bëgg dama bëgg xam nga non chasse, non chasse.
Mais ndaw
Même bu dee chasse la.
waaw.
Même bu dee chasse la.
Ay loxo côté booru
Chasse ak robinet gi yëpp a ci bokk yem.
saa si da ngay jox wetu ndijoor di jox wetu
Mais li Oustaz Alioune Sall wax wér na wala
booru
càmmoñ saa si.
wérut?
côté bi.
Non, Oustaz Alioune Sall li mu la wax lu wér la.
Waaw, kon kay jeex na.
Li mu la wax amul détail. Mais dama am loo bëgg ñu xam ko ci biir sangu.
Am na sew sew de li mu ko wax.
Lu ak ku mën a wax mufti ba ca Màkka sax bu waxee ci mesure bu Malick laay waxee ak yow.
Waaw, mesure bu maa nga ñëw, waaw.
Wax day leer. Ak mufti bu mu mën a doon ak koo mën a doon. Sangu set dafa am ay règle. Duggal ci mais jafewul Assane.
Jafewut kay.
Sangu set duggal ci douche bi dindil sobe bi. Boo dindil sobe bi jàppal jàpp benn.
Waaw,
Oustaz,
Après xalilal sa bopp rek ah. Jëlal droite jël gauche xëppoo ndox bi sangu set jeex na. Xam nga tënkal naa la ko
Oustaz, am naa question.
tënk waaw, nii la ñu ko
ci 30 secondes.
Oustaz, Oustaz, am
jàngalee.
Xam nga mi ngi noonu.
Waaw, mais da
naa question boobu.
Kon nekkul lu
ngaa ñëw ci détail yëpp,
Mais ndaw oustaz bala ngaa
waaw mu
voilà, waaw,
question bi ndaw si
ngoog détail yi rek laa ñëwoon sànq.
c'est détail, c'est important.
mais
Nekkul nag lu difficile.
Waaw,
Sangu set moo gën a xoola naan ndox gënu koo yomb.
Léegi ndaw si am na sangu set wala
waaw, mais
Defal lii.
amu ko?
ndaw si mën naa continuer ni mu doon def.
Ndaw si déedéet na def li ñu ko wax ñun.
Bu ko gënee mën a renforcer.
Lii muy dégg nii na ko def.
Lu mu si war lu mu si dolli moom dana jàpp benn benn dana xubbeeku dana yéene.
Kon lam doon def amul sangu set.
Non, loolu du sangu.
Ankay am na koy set na kay oustaz, set na kay.
De ni mu Assane nettalee moom dafa xobbeeku rek.
Daa xobee ko maanaam
Moom mooy dama day raxasu dana yéene.
Non, daa xobbeeku rek jàpp-jàpp.
benn benn. Waaw.
Dana jàpp dana
Dafa xobbeeku jàpp xëppoo ndox mi.
Waaw kese.
Moom loolu la def.
Waaw, daa xaajale.
Waaw, du loolu nag. Da ngay xobbeeku.
Mais ndax war a xaajale loxo ñaar loxo war a laalante.
Ñu déglu ñu déglu. Ñu may ma ñu may ma ñu may ma.
Uy uy.
Day xobbeeku. Jàpp benn par benn.
noonu lay def.
Bu ko defee ba pare léegi nag na commencé ci boppam.
Sotti ndox mu wàcc.
Déedéet, na xalil boppam.
Différence ba
Massa
Xam nga tey dugguma ci ñoom greffage ak ñoom mees ak détails yooyu nga xam ne fii la ñuy fanaan.
waaw, war nga jee dugg nag. Waaw, borom greffe
Yaa ngi dégg? Kon la ma koy wax mooy na xalil boppam mu tooy.
fii teg tegg la rek.
Bu paree mu ja dugal ci loxo ndeyjoor, nopp ndeyjooram, bu càmmoñam baat ba mbagg droite, lépp defal droite jëm gauche. Xëppal ndox mi jeex na Assane.
Oustaz, am naa question.
Mais na ànd ak gaaw ragg gaaw ragg ragg booy jàpp ci biir jàpp
mu rag rapide, waaw.
Gaa yi nan dem.
bi Waaw, di ragg sa yaram bu baax, di ko téye. Di ko téye bu baax.
Waaw, frotté bu baax.
Waaw, frotté bi dafa baax ci biir.
Am naa ñaari question ci biir sangu set bi sew sew.
Waaw.
Xam nga dañ ne la boo amul ndox ba amoo ndox, ñu ne la boo demee sangu ci géej, sobe gi dañ na. Te xam nga boo duggee ci géej gi foofu amul xaajale, amul jàpp benn benn. Mais dañ ne la foofu sobe gi dëñ na. Ñu ne la nga dugg ci dex tamit sobe ga génn na. Yaa ngi dégg. Beneen bi ci topp tam ñu ne booy sango boo jàppee benn benn ba xaajal ba war a ragg sa ñaari loxo yi. Xam nga bu dee dañoo war a laal comme man sama genre nga xam ne sama loxo yi dañoo gàtt. Bu may yuqoomu ba sonn.
Waaw.
Ñu ne la charia may na la sa borom kër ragal.
Waaw.
Waaw.
Waaw, kon ne. Waaw, kon ne. Waaw, kon ne, kon ne.
Waaw Assane, du ma bàyyi oustaz li question. Am na ñu xamul loolu.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Ak koo bëgg.
Léegi ñu ne charia may na la sa borom kër ragal.
Bu la boo jotul, waaw.
Boo jotul wa ilaa sa ñàmpe bi sa ñàmpe.
Morso ngay wut rek uniquement pour sangu set ngir loolu.
Waaw.
Bu jotee nga koy def nii, waaw.
Pour mu laalante ginnaaw. May laajte nag ñaari yooyu toon ndax su wér na wala déet ak dugg ci géej gi.
Bu mujj gi moom leeral nga ko.
Waaw.
Mooy sa borom kër mën na laa ko ragal, comme mën ngaa wut sa morso xëccal ko sa bopp.
Ma ne mën naa kaa
Boo amul ñaar yëpp, boo amul ñaar yëpp.
Léegi
boo amul ñaar, boo amul ñaar yëpp.
Nga sotti mu
boo amul ñaar yëpp. Sa jëkkër sëy ngeen, xëy na dem na liggéey, mu amoo morso, yaa ngi ci biir douche bi.
Sotti mu tooy.
Nga sangu, da ngay sotti ndox rek ba keroog mu ci.
Mais loolu ko kay dañu ci def simple rek.
Léegi da koo jar.
Mu ñëw ci Abassane,
Sagara jëru ko.
Musuma sangoo.
Nañu ñëw ci Dex geeg géej gi.
Dama si géej gi.
Dafa am sens trop. Dex geeg géej gi, gars yi dañoo foog ni da nga ñëw rek sóobu ci dex gi. Loolu balaa muy neex nit xam ko def ko. Ñun def nañ ko menti, sangu nañu set ba tàyyi ci biir ndox. Sangu nañ ko ci dex, sangu nañ ko ci géej. Moo tax nit da ngay xam li la war sa diggante ak sa boroom. Mooy sangu set bi boo koy def ci biir géej, dafa am sew-sew bu ci ne. Premièrement, amal yéene bi.
Waaw, yéene bi, waaw.
Booy sóobu ci ndox, amal yéene ni maa ngi sangu set. Nga dugg ci biir ndox, mais gis nga boo duggee ci biir ndox mi, Assane, dañoo bëgg fawru bi ak dalku bi nga def ko. Mooy bomb bi ak gaaw bi.
Ah, mu ñëw ci biir kii bi.
Ba sa sëyee nag si biir géej.
Waaw, ci biir géej bi dañoo bëgg bomb bi ak gaaw bi nga defaale ko ci biir biir.
Gaa yi sëy si
Loolu bëgg nañ ko ci. Kon yéeneel nga soobu maa ngi sangu set. Boo xasee yéene rek mën ngaa dugg nag. Am na ñeen ñu indi ay détails guddal jël la rek. Yéeneel ni maa ngi dindi sobe bi, boo xasee yéene boo duggee
Oustaz, amaan naa beneen question.
Balaa ko si mbalka, kon mbalka yi ñu dugg, mbalka yu mag yooyu kon.
bomb rek après. Waaw.
Kon mbalka yi daanaka moo géej a yem Piscine yeeg yooyu.
Piscine yeeg yooyu benn la. Waaw.
Non, bokkul nag.
Piscine moom bokkul moom piscine.
Mbalka mi nga duy ko ba mu fees nga dugg.
Xam nga yooyu ndox wóorul.
Non, bokkul nag.
Xam nga ndox yooyu wóorul.
Xaw ma ndax laab na am
Sobe da cay nekk te xamoo ñaata nit a cay sangu.
Géej
Waaye oustaz, dégg yi ñuy saw di ci def lu léegi oustaz bi.
Géej gi gaa yi dañuy sëy si biir Géej gi gaa yi dañuy sëy si biir
Mais géej amul sobe. Mais géej amul sobe.
Yéen a ngi boole de. Déeg nga wax.
Géej amul sobe.
Xam nga déeg amul sobe. Géej nga wax wala déeg?
Ñaar yëpp.
Déeg, xam nga ñi xam nañ déeg.
Ñi xam nañ xam déeg.
Ñi xamuñu déeg.
Xamuñ déeg yow.
Géej mooy ndox mu taa rek.
Déeg mën nga cee sangu.
Taa bu bari.
Déeg mën nga cee sangu, mën nga cee jàpp.
Nee na yow xamoo déeg.
Loolu moom na ko nit ñi xam. Déeg mën nga cee sangu set.
Mën nga see naan.
cee jàpp.
Mais géej, ndoxu géej.
Léegi oustaz.
Géej, waaw, dañ ciy sangu set.
Mën nga ci jàpp aussi.
Da nga ciy jàpp, da nga ciy sangu set.
Ndox mi laab na.
Ndox mu géej kay dafa laab.
Piscine moo baaxul.
Léegi oustaz, tey jii xam nga ne boo waree jàpp, nga am gàllankoor, nga am góom wala dara.
Ndoxu géej dafa laab.
Nga am deuxième question.
Léegi charia may na la nga tiim ba doo jàpp. Léegi bu fekkee da nga war a xoppeeku tamit, nga war a sangu set.
Waaw.
Nga am picc ci sa yaram wala benn mbir ci sa yaram boo xam ne warul laal ndox. Te yow par force da ngaa war a xobbeeku pour sangu dem julli. Léegi su boobaa charia ban deuxième partie la la may, ban beneen chance la la may rek pour nga def?
Foofu da nga koy masaa rek. Bu dee picc ak lu mu mën a doon, góom ak tout.
Moussa
Boo ñëwee foofu da ngay masaa rek. Da ngay masaa rek dem sa yoon.
Kon duggal ñu dem.
Oustaz, non, benn bu gàtt rek, lii du hors ci même la sangu set ak jàpp moom yëpp daanaka même kii bi la rek. Dama gis jigéen ñi, ñi nga xam ne comme seen greffage yi nii, bu ñuy jàpp war a massage seen bopp, day xool ñu tooyal loxo yi, wiccax ko ba loxo yi ndox bi dañ ñu leen nii.
Waaw.
Loolu jàpp la.
Loolu moom du jàpp moom.
Loolu koy du jàpp.
Loolu moom du jàpp.
Nii la ñuy def nii.
Loolu moom du jàpp. Moo tax ma ni Beneen bi bi wóor.
Waaw, da ngay teg, waaw. xam naa doo bëgg a yàq kii bi. Ngay def def nii.
Gis nga Modou, Seen yooyu ñuy def yëpp bi wóor
Loolu du jàpp.
Wey ak wey.
Bi wóor mooy périg bi nga xam ne da nga koy dindi.
Waaw.
Wallaay, nii rek muqi.
Périg bi nga xam ne da nga koy dindi teg nee dem jàpp julli. Boobu.
Mais benn moom wérut moom bi ñuy def ni seen loxo yi.
Wérul parce que da nga war a xalil ndox mi dugg ci biir bu baax. Bu loolu du dox.
Dañuy bañ périg bi xeeñ, greffage bi xeeñ.
Assane, ñëwal sa beneen question.
Xam naa yi fi des yi fi.